Adama, yëg nga ne dëkk bi am na ay góor yu sumi silib?
Sumi silib?
Waaw.
Loolu gisoo ko.
Kon yow nekkoo si dëkk bi, góor yaa ngi takk sax ay fer. Góor yi de léegi taal cuuraay sax dañ koy def guddi gi.
Sori ma, sori ma aussi bi laay mer seytaan rajim.
Kon yow gisoo góor yu joxe seen bopp?
Man loolu gisuma loolu. Te loolu bu fekkee am na, ñooñ dañ leen war a jàpp.
Góor yi de léegi ñi ngi ci mbedd mi di defante, di sol silib, di def lu leen neex.
Mbedd fii gisoo fi ku sol silib? Yow gis nga ko, gisoo ko? Waaye loolu bul wax.
Yow kay neel gisoo góor jigéen yi, mais ñun moom ñu ngi leen di gis.
Bul wax tur bi waaye dafa am foo ko war a waxee.
Suñ yemoon ci loolu sax day neex, mais sida lañ def.
Loolu moom saa waay nañ ko supprimer.
Loolu kay instant yi pexe moo ci amagul.
Na gaa yi masque wu rek dem pikiiru. Pikiiru nga?
Non, man pikiru wu ma de. Yow pikiru nga?
Pikiiru naa de.
Est-ce que leer na pikiru nga?
Non, man pikiiru naa, ñekku naa bu yàgg.
Est-ce que leer na ñàkku nga?
Ñekku naa, barke Rasulullah, alxuraanu karim.
Xaar ma wan la góor jigéen bi doon xuloo ci mbedd mi, xoolal.
La ilaha illa, ki num tudd?
Kii kay Yàlla bu ma ko xam.
Mais day sol sax nii.
Gisoo ko muy defante nii mel ni jigéen?
Ay, lii rafetul de.
Non, lii moom dañ ci war a wax.
Ministre de l'Intérieur dafa war a wax ci lii de.
Mais waa Jamra ñi ngi ciy wax.
Waa Jamra lii, waa Jamra la tudd. Waa Jamra lii, waa Jamra la tudd. Lii waa Jamra la tudd. Lii waa Jamra la tudd.